Xul ci réew mi, réew mi dana jeex ndax mi ngi jeexal waa réew mi. Les Échos nañu Covid 19 yi wàccul aw yoonam, ma ngay tërali bakkan rek di dem. Faat na général Mamadou Niang, faat na maire Dalifort di Idrissa Diallo, ministre intérieur ba woon, ambassadeur ba woon di général Mamadou Niang, démb ci la faatu ci 82 atam. Keneen ki des moom it di Idrissa Diallo, démb ci timis ay boori 19 heures ci la génnee àdduna. Ma nga faatoo ci hôpital Idrissa Pouye fa mu enterré woon ay fana ngi ndax woppi coronavirus moo ko fa tëraloon. L'Observateur nañu altine ju tàng jër ñuul kooku moom la ñu dund ci Sénégal démb ak faatuk général Mamadou Niang ak it faatuk Idrissa Diallo. Libération nañu réew mi mi ngi jooy ñaari doomam, général Mamadou Niang ak monsieur le maire Idrissa Diallo. Source A dolli ñu ci ne mbas mi di coronavirus bi moo ñu jëlal maire Idrissa Diallo. Keneen kilifa gi faatu démb it di général Mamadou Niang, Source A mi ngi ñuy xamal ne ak faatoom tax na ba ndaje mi ñu waroon amal tey ji ngir wali di experts yi ñu war a sas ngir ñu càmbar fichier électoral bi, ndaje moomee dàq nañu ko ba jëmi jamono. Ku sa nak jeex ngaaj say kook jàmbaar ja, soldaar ba, général ba di Mamadou Niang, Le Quotidien nee nañu ab mission fii la yam. Journal bi xëy dellu si waat ci waxtaan woo xam ne séqoon nañu ko ak moom ba xamal ñu ne dialogue politique gi ñu ko dénkoon ngir mu war koo jiite, dialogue politique ba jirim na. Borom daraja yi faatu ci réew mi yëf yeeg ni ñu tegaloo fan yi, journal L'As xëy na ci ab taxaw seetlu ndax jaaxle gu mu ci am. Ñu xëy yam ci xët mu njëkk Soleil national, ñu fekk fa ñetti tàgge, ñetti kilifa yu dem, ñetti kilifa yu génn àdduna, mu di général Mamadou Niang, monsieur le maire Idrissa Diallo ak soxna su baax si di Seyda Mariama Niass. Moom Seyda Mariama Niass, la Tribune xibaar nañu ne jébbal nañu ko boromam démb ca Medina Baye, ma nga tëdd ca wetu baayam bu tedd ba di Mame Baye Niass. Seyda Mariama Niass, Le Témoin nee nañu bokk na ci ñi ñuy jooy ci atum 2020 gii di jeex, mu di at mu tàng jër ne boromi tur, boromi daraja yu bari ci atum 2020 gi ci la ñu fi jógee. Ñu mën caa lim Pape Diouf, mën caa lim Pape Bouba Diop, Serigne Pape Malick Sy, Babacar Touré, Iba Der Thiam, Mansour Kama, Mouhamadou Bamba Ndiaye, Idrissa Diallo ak général Mamadou Niang. Le Témoin nañu mbas mi, mbëkk mi ak mbënd mi wan nañu lu daraja ci 2020 gi. Ñu wàññeeku dellu ci L'Observateur ngir waxtaane wàllu politique. Déthié Fall mi aw yoonu jóge parti réew mi jël yoonu boppam. L'Observateur nee nañu bari na ay kàngam yuy gëstu ci politique bi yu jàpp ne Déthié Fall su wanee ginnaaw parti réew mi ak ëllëgam ci wàllu politique mën naa gàll góose. Les Échos nañu Saliou Sarr bu taxaw Ndakaaru mi ñuy jubal aw turam ngir mu remplacer Déthié Fall ci dialogue politique bi, waa Front Résistance Nationale nanguwuñu ko, ne ci biir front bi da ci am ay parti politique yoo xam ne nee nañu duñu nangu ab mouvement politique di leen coordonnel. Sud Quotidien nañu kër yi Idrissa Seck di parti réew mi jot na wàllam ci ñool-ñool gi faral di dal parti politique yu kawe ci réew mi. Politique munta ànd ak liggéey loo xam loolee. Yéenekaay bi nañu liggéey lu mucc ayib ki nga xamante ne ji def na ko ba ñu nangul ko ko moo di Abdoulaye Pouye Obama di maire bu Mbaaw. Ubbil la Témoigné, moom Abdoulaye Pouye Obama, maire bu Mbaaw, moom la ñu tànn tabb ko meilleur maire département bu Pikine ndax ab taxaw.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.